Ku mos a gis kuñ tudde Firawna fii?
Amu fi de, zéro turando.
Amul de.
Jëmm ji de mun nit ñaa ngi koy gis.
Dëgg la de.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Da doon jéem a wax laa ilaha illallah, da ko doon jéem a wax, munu ko.
Laa ilaha.
Waaye laa ilaha jam wax, benn baat ba mu wax moo tax Yàlla bàyyi ko fii.
Laa ilaha illallah.
Uyu ma àggale rek nga dem.
Waaw.
Dimbali ma rek, Baye Fall.
Laa
Wa jaawasnaa bi bani israilal Fa atba'ahum fir'awnu baghyan hatta isa adrakahul gharaq annahu laa ilaha illa allazi la ko de, waxul illa laa de.
baxra. wa junuuduhu xaala amantu illa allazi
Illa lazi.
Amanat bihi banu israil.
Banu Israil.
Suñ borom ne ko alaana wa qad asayta
xablu wa kunta min al mufsidin.
Fal yawma
nunajjika li takuna liman xalfaka
bi badanika Loolu rek moo tax ma bàyyi fi sa koor bi.
Est-ce que
Sëñ bi mën nga nag.
Waaye yow loolu ngay wax ba léegi.
Mën na, mën na, non, man boo mënee dama koy xam. Mën na.
Loolu mooy géej mu am na ndox rek.
Jëmm ji moom lii rek tax ma bàyyi ko fi moom.
Est-ce que
Waaye léegi ñi àggale baat bi nag ñoom, ginnaaw Firawna li mu def, nga xam ne Firawna tax na.
Oustaz.
Waaw.
La ilaha illallah. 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 Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. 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 Bun bëgg ne la ilaha illallah. Bun jàq ne la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Faal Yàlla yaay buuru di borom.